أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والوعد لي في رمضان نجزا.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, sun borom mi rahmaan di rahim, di sant Yàlla wala mboolem xaaju ñeenti cant yépp ñeel na Yàlla képp rek dong, Yàlla mi nga xamee ne moonu moo yoonal asaka, farataal asaka ngir laabal sunuy alal, waaye moo yoonal asaka ngir sellal sunuy xol ak sunuy jëf. Moo def asakay murum koor muy liy tëj weeru koor ngir jàng li ciy am ci ay ngàttañlu wala ay njumte, waaye moo def faratay murum koor, muddum koor, yërmaande ci faqiir yi ak miskin yi ci bisub korite gi ngir mbégte mi matale mboolem jullit ñépp. Waaye julli ak sëlmal Yàlla nekk ci sunu sang Muhammad mi nga xamee ne mooy njiital ñu ragal Yàlla, moom mi nga xam ne moo leeral xeet wi ahkaami diineem ci wax ak ci jëf, attey diineem ci wax ak ci jëf. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak ñi leen topp ci rafetal ba bis penc ba. Ginnaaw loolu, bokk na ci masala yi nga xamee ne jamono ji laajte bi bari na ci, muy masalam génne asakay muurum koor ci xaalis au lieu de li ñuy dunde, ndax loolu dagan na am déet, rawatina ci mazhabu malikiya bi nga xamee ne mooy amalu jumhur ahlul maghrib, Maroc, Mauritanie ak Sénégal ak ñi dul ñoom ci dëkk lislaam yi. Cosaan la premièrement ci njëlbeen, cosaanu génne murum koor ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cosaan la ci génne murum koor mooy li sax ci ay ahadis yu wóor ñu jëlee ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhu nee na: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sakaatal fitri saan min tamrin aw saan min sahirin ala al hurdi wal abdi wa dakari wal unsa min al muslimin. Hadis bi Buxaari solo na ko, Muslim solo na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na murum koor saax ci tàndarma wala saax ci saxir, mu war ab gor, ab jaam, góor ak jigéen ci jullit ñi. Am na ci benn riwaaya mu ne wa amara biha an tuaddi xabla xuruji naasi ila salaati, mu digal ñu génne ko lu njëkk nit ñi di dem di julli ji. Hadis bi cosaan la lu màgg ci bunt bi, ngir dafa wane ne, dafa leeral ne asakay murum koor dañ koy génne ci ataam, te loolu li ëpp ci saxaaba yi ànd nañ ci loolu. Ñaareel ba, mazhabul malikiya ci génne asakay murum koor lañu sukkandiku ci ngir mi mooy asakum murum koor ñu koy génne ci li ñuy lekk, taaman min xuutil balad, def ko génne ci naqda. Loolu moom la aimatul mazhabi yaxal ci seen téere yi ñuy sukkandikoo, lu mel ne Muxtasaru Xalil. Xalil nee na def koy génne ci xuutul baladi saan. Kon texte bi dafay tegtale na génn gi ci ñam yi ñuy dundee ci lay nekk. Sarhu Dardir, imaamu Dardir rahimahullah, moom itam loolu la jox, nee na xaalis du doy ci génne muurum koor ci mazhurul mazhab, ci li siiw ci mazhab bi. Xaasiya sa da sox moom itam loolu la wax, nee na génne ko xaalis du doy, ndax yonent bi ci ñam la ko farataal. Mu dawwinatul kubra, mu dawwinatul kubra moom itam nga xam ne imaamu Saxnoon moo ko def, nee na moom itam Maalik gis na ne def ko génne ci xaalis, dañ koy génne ci ab dund. Boo demee ci ar-risalatu li ibnu abi Zayd al-Xayrawaani, moom itam loolu nga fay fekk, wa sakaatul fitri saaxun min xaalibi xóotil baladi. Yii texte yu leer nañ la ci ne génn gi ci ñam lay nekk, ci la ñu dundee.
Ñetteel ba, xikma bi nekk ci génne ko ci ñam, boroom xam-xam yi dañ cee tudd ay xikam, bokk na ca topp sunna si yonent bi, waaye fexe woomal faqir bi bisub iid bi ci jox ko ñam, ak nag at takaafulul ijtimaa bi am ci diggante jullit ñi te muy feeñ ci bis boobu. Te nag joxe ko ñam moo gën a jege ci taqiiq jubluwaayu asakaat fitri ci bis boobu. Ñeenteel bi, ñu ñëw nag ci jëfi Cheikhul Xadim ci masala bii. Cheikhul Xadim ci cosaan lii rek yonent bi waxoon, Cheikhul Xadim mi xam Yàlla tey njiit tey beesal diine, wax ne wa sunnatuhu insha rabbi ubayyinu. Cheikhul Xadim moom radiyallahu taala anhu, moom de lim digle mooy génne ko ci ñam ni ko sunna jàngale ak ni ko mazhabu Malik jàngale, ngir ngoy ci topp sunna ak xër ci dundal sunna. Loolu ko dem ci téereb Cheikhul Xadim bi ñuy wax Tasawudu Subaan danga ko fekk. Wa sakaatu fitrin saaxun xat tajib xankum wa aman xuutuhu tul. Loolu dañ ko fekk ca Tasawudu Subaan, muy mbindum Sëñ Tuubaa mu wér peng, ne dañ ko génne saa. Waaye juróomeel ba, danañ fekk as Cheikh Sohaybu Ibnu Cheikhul Xadim, ñu xam ko ci xam-xam, xam ko ci bind, xam ko ci sàmm, xam ko ci ne mbindam da ngay gis ne lu ci ëpp la gën a wér la lay jox. Moom sëñ Sohaybu, ko liir mbindam da nga xam ne la gën a lëng ci ngir mi moom lay indi. Nga dem ci Qurratul Ayni, nga gis mu yaxal fa lam fa yaxal ne ci dund lañ ko war a génne, ba tudd lim ci Qurratul Ayni xeetu yañ ko war a génne. Juróom benneel ba, doomi Cheikhul Xadim yi nga xam ne xëy na dund nañu ak ñoom ñëpp, seen jëf moo doon génne asaka ci ñam laa naq dan, ngir topp sunna Yonent bi ak ngoy ci mazhabul maliki. Mën nañ caa tudd as Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu, mën nañ caa tudd as Cheikh Abdul Qadir radiyallahu anhu, mën nañ caa tudd as Cheikh Salih Mbacke rahimahu radiyallahu anhu, mën nañ caa tudd as Cheikh Mahamadou Mourtada radiyallahu anhu. Ñoom ñëpp dañ ko daan génne ci ñam ngir roy sunna ak dëppook seen waajur. Waaw, ndax am nañu wax ci dagan nañu génne ko ci xaalis? Ah kay, al ulama al mutaaxiruun wax nañ ko ne dagan nañu génne ko ci xaalis bu aaji amee wala maslaha, waaye nag du wax dañ sukkandiku ci mazhabul malikiya. Kon daal li gën a mat mooy génne ko ñam ni ko yonent bi defee. Kon li sax ci sunna mooy génne ko ñam, mooy li ñu sukkandiku ci mazhabul imam Malik. Lii ci la Cheikhul Xadim nekkoon, ay doomam nekk fa. Ku bëgg a roy sunna ak ngoy ci mazhab bi, na ko génne ñam. Noo ngi ñaan Yàlla nangu sunu koor ak sunuy taxawaay, nangu sunuy murum koor, te laabal ci sunuy xol ak sunu alal, te wërsëgal ñu topp sunna zaahiran wa baatinan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
أجرا كبيرا وثوابا وجزاء، والوعد لي في رمضان نجزا.